Raaxat tiital na an baaw bi'sati xibaari ak yonantam xoloobal idaa xoli noon yi. Raa yaruucu rawaan fa huwa raaiun. An baa jamu naba, al ida mooy jamu haduwun. Nu mu leen tiitale? Ka nab ati nikk ak yëmmu. Yëmmu mooy sabu gaynde. Aj falat tiital na xuflan way sàggan xaafil minal xanami ca jur ga. Lim jublu ci nag an baaw bi'sati yi mooy xibaar yi nga xam ne moo daan jóge ci xamkat yi ak làbbe yi, ndax dañ daan wax naan innahu sayazharu diinun yaxlubu kulla diinin, diine dana feeñ joo xam ne dana not mboolem diine yi. Nam leen tiitale nag mi ngi mel ni ak jur goo xam ne dañoo bayli ko di for cim ñax, gaynde jekk-jekk ni fa jaas daal di tasaaroo, kenn ku ne tiit. Noonee la noonee tiite bañ déggee ne yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam yónni nañ ko. Maasaala dañul moom yonante bi yalxaahumu di taseeg ñoom fii kulli muxtarakin ci bépp barabu xeexukaay. Xataa xakaw ba niroo nañoo bil xanaa ci sababu dëbbu xeeja, mi mel ni bi sababi taani alxanaa xeeja di jam. Nga dégg ci ba tey jaas yam leen di dóor ak banti fett yañ leen di fett, mujj dañoo mujj niru lax man aw yàpp xalaa wadamin bu nekk ci kaw taabali buuse. Fasam yooye daal ak mbooloo moom daan yebal ñu daan xeex si, bàyyi wuñ leen ba mujj dañ ne sàññi ak deret ak i dagg-dagg mel ni yàpp woo xam ne dañ ko teg ci kaw taabali buuse. Kon daal rey na leen ba bàyyi leen fa nga ndeg ment picc yi rek ñoo des di jariñoo yàpp wa. Waaye yuqaalu li dalili alxaqiir, waa ji torox te xeebu boo koy melal danga naan lax mun xalaa wa damin, kooku de mi ngi mel ni yàpp nekk ci kaw taabali buuse. Maanaam ñaari bay di daal xibaari yonnik yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam tiital na xoli noon yi, tàqalee seen mbooloo ni nga xamee ne yëmmu gaynde noonu lay tiitale jur goo xam ne dañoo nekk for. Yonent bi nag ma ngay xeex ak ñoom di leen dàq ba mujj dañoo dee fu ne tasaaroo fa ndek ment yi di leen jariñoo, ñu mel ni yàpp nekk ci kaw taabali buuse. Waddoo ngéejoo nañ mooy bëgg nañ, mébét nañ alfiraara daw ga, dañoo bëggoon a daw nag, te xam nga ne daw ci arab jikko ji gën a bon la bokk, nit ñu kees ñi rek ñoo koy def. Ñu ne ko ab bëgg ko, kon nag buñ demee ba koy mébét rey gu bari gaa tax, waaye nag du leen jariñ dara. Mu ne kon waddoo géejoo nañ alfiraara daw ga, fakaadoo xawara nañ yax bi toona di ñee bii ci moom aslaa ay cër yoo xam ne saala di yëkkatiku na maal xeqbaani ànd ak xoob ya. Xeqbaan mooy jam xuqaabun war raxami ak tan ya. Li tax mu tànn ñaari xeeti picc yii nag, ñoom xam nga ne bu ñuy naaw ñuy sori loo kaw, ñoom daal mujj na ñee leen, buñ sañoon ñu nekk ay cër yoo xam ne tan yi dañ koo fëkk ak xoob yi naawaale ko. Ashlaun mooy jamu shilwun, mooy ab cërub yàpp, mën naa doon aw suux. Kon lu tax ñu ñee cër ya te ñeewuñ tan ya wala xoob ya? Ndax cër yi ci boppam tan yaa ko yóbbaale ngir li ñu niroo, ndax ñoom dootuñ yëngatu, amatuñ kàttan ngir xeej ya leen jam ak jaasi yaak yooyu. Kon mel cër ñee waaye ñeewuñ melow tan ya ak xoob ya. Mu ne tam di dana wéy alayaali guddi ya, wala yadroona te mbir moom duñu xam iddataa seenub lim, maalam tëkkun féeg guddi ya nekkul min layaalil ashuri bokk ca guddi weer ya alxurumi ya di yuñ ormaal. Mu ne tiitaange ji nga xam ne moom lañ àndal ak xeex bi nga xam ne moom leen li yonent bi xeexe ak jul, dañoo màndite, dañoo yor mànditem ragal, seen xel dem ba mënatuñoo xàmmee bis ya guddi yi. Féeg daal Bokkul ci bis yi ak guddi yi nga xam ne dafa bokk ci al asurul hurum. Al asurul hurum nag mooy sul qa'da ak sul hijja ak muharram ak rajab. Waaye yeneen yi moom duñ mën a xam bis yi, ndax xam nga ne yooyu dañoo baaxoo woon arab yi buñ xeexee ba agsi ci ñeenti weer yooyu moom dañuy tëral seen gànnaay ba weer yooyu jàll. Kon nag saa bu yonent bi tëralee ay ngànnaayam ci jamono yooyu lañ ko àndaatakum seenum xel mën a xàmmee léegi weer yi ak bis yi. Waaye yeneen jamono yi nga xam ne dañ koy dëkk xeex moom tiitaangi day yóbbu seenum xel ba duñ mën a xàmmee bis yi ak guddi yi. Maanaam ñaari bayit yi mooy noon yi dañ doon mébét daw ci xare ba ngir tartar yi leen fay dal, waaye mënuñu ko nag. Bañ ko mënul nag ñuy mébét doonoon ay cër yoo xam ne tan yi ak xoob yi dañ koy yóbbaale, bu ko defee picc yi di ko lekk ngir ñu mën a mucc ci loolu ñu nekk. Ndax xam nga ne doomu aadama situation bu taree ci moom te amul nen num ca mën a mucce, fokk mu mébét num ca mën a génne. Ba nga xamee tiitaange ji yilif na leen nag, mënatuñoo ràññee bëccëg yi guddi yi, mënatuñoo xam li mu guddi yi, mënatuñoo xam li mu bëccëg yi. Yooyu yëpp day romb, duñ ko mën a xam feek bokkul ci weer yi nga xam ne dañ ko dul xeex, muy seen aada, muy weeru sul qeexda ak sul xijja ak muharram ak rajab, mooy al asurul hurum. Mu ne kaannama diinu naka daanaka diine lislaam day fun gan la xalla wàcc na saaxatum seenu ëtt ñoom saxaaba yi, bi kulli xarmin ànd ak bépp sang, wala nga ne bi kulli xarmin ànd ak jépp jàmbaar, xarimi ku di aji buun, ilaa laxmil hidaa jëm ca yàpp noon ya. Buun mooy namu yàpp, yuxaalu xarima yaqramu xaraman fa huwa xarimun. Maanaam dafa mel daal diine islaam gan la goo xam ne dafa wàcc ci ëttub saxaaba yi, doon gan goo xam dafa buun lool nag, rey ay yéefar, xottite seenu yàpp. Moo tax mu naan bi kulli xarmin ànd ak jépp jàmbaar, xarimin jude aji buun, ilaa laxmil hidaa jëm ci yàpp noon ya. Yajuru dana diri bahra xamiisin géejug ab xare. Dafa bëggoon wax ne xamiisan kal bahri mooy xare bu mel ni géej ci ni muy onde mayeta ma woju mooy ondile di yëngutu noonu ak ni muy alake noon yi. Dafa mel mooy idaafatu al mushabbah lil musabbah bii la nga ko doon niroole, mooy xare bi dañ koy niroole ci bari gi géej, nga fob far lañ ko doon niroole laaf ko ca ka nga koy nirooleel, mooy min idaafati al musabbah lil musabbah bii. Alxamis nag huwa al jaysu al azimu summiya bi saalika li'annahu murakkabun min xamsi xawaa'im muxaddamatun wa maymanatun wa maysaratun wa saan wabun. Ndax xam ne ab xare juróomi xaaj lay doon. Day am mbooloo mu nekk ca kanam ñu tuddee muxaddama, am mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor muy maymana, am mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ muy maysara, am mbooloo mu nekk ci ginnaaw muy saaxatun, am ñu nekk ci digg bi muy xalbun. Looloo tax ñu tuddee ko xamiisun, ndax mu allafun min xamsi xawaa'im. Moo tax mu ne kon yajuru dana diri bara xamiisin géejug ab xare fawqa saabixatin ci kaw fas yu di gaaw ba mel ni day féey, nga xam day tàllal buy daw. Yar mii dana sànni bi maw jin ci duus multatimi bu dee aji talaataante minal abtaali bàyyi ko ca jàmbaar ya. Ndax fa mel ni daal duusu géej yoo xam dañuy dóorante, te loolu lépp kat doonu lu may ay jàmbaari diine yoo xam ne dañuy xeex. Min kulli muntadibin ci jépp aji wuyu, ndax yuqaalu nadabahoo fantadaba ay daahu fa ajaaba. Kon nadaba mooy woona, intadaba mooy wuyu na, ismu faayil mooy muntadibun. Min kulli min ci yépp wuyu lillaay ñeel Yàlla, muxtasibin ku di aji sàkku tiyaaba. Sàkku tiyaaba mooy muddaxirun sawaaba amali hindallaay, la ngay def Yàlla dong tax nga di ko def te sàkku ca bi yool. Ixtasaba yaxtasibu ixtisaaban fa huwa muhtasibun. Muhtasibun ku di aji sàkku tiyaaba, yestoo dana songe bi mustasilin ci ngànnaay luy aji faagaagal. Faagaagal mooy dindi ko ba mu set wicc. Lil kufri ñeel kéefër, mustalimin lu di aji alak. Xaalu istasalahoo isaa asaalahoo min aslihi, fam saxee nga dindi ko ba mu set wicc mooy faagaagal ko. Mustalimin tam man nga ne muhlik luy aji alake, ndax yu xaalu istalamahu isaa ahlakahu. Waaye nag Bu dee ci muxtaaru sixaax moom nee na istilaam ak istizaal ñoo bokk lu ñuy firi. Istasala bi maanaa istalama, istalama bi maanaa istasala, kon fedd li rek lay doon. Kon dafa bëgg a wax ne gan googi nga xam ne moo wàcc si ma ngay yóbbaale ab boo xam ne ondile ni duusu géej wuy talaatante di ondile, ñu war ci kaw fas yu gaaw ba mel ni dañuy féey, ànd ak gawar ba nekk ci kaw boo xam ne dafa wuyu woote bi Yàlla te jëf ja muy def mu ciy sàkku tiyaaba, ànd ak nag jaasi joo xam ne day déqati kéefër di ko faagaagal. Mu ne kooku nga xam ne dafa wuyu woote bi Yàlla dañul di songe ci jumtukaay boo xam ne day déqati kéefër. Xataa juna millatul islaami yoonu lislaam mawsuulata raximi di lu ñu jokk ji ak mbokk, waxiyite moom bihim ma nga ànd ak ñoom min baadi xurbatiha ginnaaw ak tumurankeem. Tumuranke gi mi ngi ci jublu ñàkk a siiw ngir ñi nga xam ne ñoo askanoo ci diine ji dañoo bëreegul. Bu nee nag lu ñu jokk bokk mooy ña nga xam ne ña ngay taxawee àqi diine ji ngir ña ca dafa bari, moo tax ña askanoo ca diine ji di taxawee àq ji ñoom lay niroleeg jokku bokk. Loolu mi ngi ci jublu addis boobu nga xam ne imaam Muslim moom la andi woon ne woon bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban. Islaam bi muy tàmbali dafa tumuranke ndax ñi ci askanoo bariwul, buy dellu tam day tumuranke, muy mujjug jamono ña cay askanoo da du bari. Kon nag sahaaba yi ñoo taxawee àqi lislaam ba mel ne léegi islaam tumurankeetul, am na fi mbokk. Mu ne mag fuulatan muy ku ñu toppatoo, muy ku ñu yar abadan faw minhum ci ñoom bi xayri abin, minhum ci yéefar yi bi xayri abin ci ngën ji baay, wa xayri baalin ak ngën ji jëkkër, te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam. Ndax moom moo gën a yërëm xeetam yi ci baay ci ay doomam, moo gën a taxawee njariñi xeet wi ñi boroom kër di taxawoo soxnaam. Ak niki noonu tam képp koo xam ne taxaw nga taxawaay ci xulafaa raasiduun yi wala boroom xam-xam yi, te xam nga ne jigéen joo xam ne baay ba gën ci baay moo ko toppatoo ak jëkkër ja gën ci jëkkër, kooka kon dana nekk ci gën jaa kawe daraja ak rafaahiya, mooy prospérité, mooy dund bu neex. Moo tax mu ne kon falam taytam jirimul ndax ñàkkul baay, ndax dañ naan yetima yaytamu tuman fa huwa yatimun, mooy jirim na. Walam taimi te ñàkkul jëkkër itam, ndax dañ naan amat almaratu taimu, amat ma almaratu taimu mooy ñàkk na jëkkër, aymatan wala ayman. Moo tax Alxuraan naan wa ankihoo, na ngeen dencal al ayaama minkum. Al ayaama mooy jëmu ayimun wala jëmu ayimatun, mën naa doon góor gu amul soxna wala jigéen ju amul boroom kër. Kon nag lislaam taxawu nañ ko, ki ko mooy yonent bi ngam taxawu na ko taxawu bu gën ni boroom kër di taxawoo, moo tax ñàkkul jëkkër. Taxawu na ko nu gën ni waajur di taxawoo doomam, moo tax jirimul. Dafa mel ni dafa am ku koy laaj naan ko ñan ñoo taxawee lislaam ba mu agsi fii mu agsi, mu ne hum ñoom aljibaalu ñi ngi mel ni ay doj ci ak muñ akuk dëgër. Waxin wi nag moom la bayaani yoone yi di tudde tashan baliix, nga xam ne adaatu tasbiix bi dafa ñëwul, ndax dafa war a wax ne hum kal jibaali, ñi ngi mel ni doj, far ñoom ñoo di doj rek. Doon nag waxin wu rafet la ngir boo dee wane seen doole ju mat. Noo ne kon ñoom ay doj lañ, fasal laajal xanhum ci ñoom musaadihum aji fénxoog ñoom. Bu fekkee da ngay sikki sàkka lii seen noon bu fénxoog ñoom na nga leen laaj, wala nga laaj ñi nga xam ne ñoo doon taarix histoire yooyu nga xam moo xewoon ci xeex yi. Ndax dama mooy istikaaku as-safayni, ñaari sàppe yu xeex buñ fenqoo, mooy bu ñu roofaloo. Boo ko laajee maasaara a lum gis minhum ci seeni tartar yi nga xam ne kenn mënu koo melal ngir ak réyam, lum gis Fii kulli mustadami, ci bépp barab boo xam ne ab fénxookaay la. Laaj ko noon yi bañ taseeg waa lislaam lan lañ gis. Bokk na ci njariñu bayit wi nga xam ne mooy humul jibaalu ba ba ngay àgg ca bayit wam naa lat xulubu, boo leen boole ñuy juróom-ñetti bayit. Bokk na ci ay njariñam, koo xam ne danga ko bind ci aw der, def ko ci buntu tool wala buntu kër, féeg mbind maa nga fa, ab sàcc du fa dugg, xeeti sax ak luy lore du fa dugg. Ndax ki doon joxe njariñ li nee na moom natt na ko ay yoon ci xeeti pepp moom ko dencoon. Nee na dama ko bind def ko ci bunt ba, sàcc ba ba mu ñëwee dafa dégg kàddu gu nekk ci biir kër ga, mu daal dëpp, daa dem wax ay àndoonam ne leen borom kër gi kat mi ngi fi. Ñu ne ko ah, kër gi am ñaari ajjuma yoo xam nekku fi. Ca guddi ñaareel mu dellu seeti déggati kàddu gi. Kàddu gi nag dane ko tey de maa ngi fi, jógewuma fi. Te loolu lépp barke bayit yi moo ko waral. Mu ne kon ku leen laaj nag, wasal laajal Xunaynan, xaswatu Xunayn, wala jamono ja nga xam ne ña nga doon def xaswatu Xunayn. Wasal laajal Badran, jamono ji nga xam ne ñu ngi doon def xaswatu Badrin. Wasal laajal Uhudan, jamono ñu doon def xaswatu Uhudin. Loolu lépp li fu soola xat fin xeeti ay alkande la, lahum ñeel leen addhana jommule minal waxami ci peste. Peste mooy feebar boo xam ne bu xewee ñu baree bari dañ cey faatu. Kon peste mi nga xam ne jamono ju yàgg lay doon, ñu bari di ca faatu, la cay faatu tollut ni li nga xam ne faatu na ci xeex yi nga xam ne dox na diggante yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar yi. Kon peste bi nga xam ne day doon jamono ju yàgg, la cay dee tollut ni xeex yi nga xam ne diir bu gàtt lay doon. Xunayn nag turu aw xur la xam ne mi ngi nekk diggante Màkka ak Taayif. Foofu la yonent bi tase woon mook jullit ñi, taseeg yéefar yi ginnaaw bu mu ubbee Màkka ci atum juróom-ñetteel ba. Boobu yonent bi mi ngi ànd ak 10,002. Am na ci 2000 yoo xam ne Màkka lañ bàyyikoo. Fukk ya ca des nag mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom jóge Madinatu Munawwara. Yéefar yi itam ña nga dajaloo ci ñaari giir yi ñuy wax Hawaasin ak Saqiif. Ñu dajale xare bu rëy rëy rëy. Ñu def ji ay rang, ñu nekk ci ginnaaw ñiy xeex. Giléem yi doog a nekk ci seen ginnaaw, nag yi topp ci, gàtt yi doog cee topp, ngir kenn ci xeexkat yi bañ a daw. Ka leen jiite woon nag mooy Malik Ibnu Awf. Njëlbéen ga nag jullit yi lañ njëkk a dàq, waaye sun boroom moo wàccee ak dal ci yonante bi ak ci way gëm ñi, mooy fi mu naan anzalallahu sakinatu ala rusuli, wàcce ay soldaar yoo xam ne gisuñu ko. Ba mu ko defee jullit daal di songu seen noon yi, musrik yi, ñu daal leen dàq, ñu tàqali ko fenn fu ne. Jullit yi topp leen nag di raye ka jàpp. Jàpp nañ jigéen ñi ak gone ya, jàpp ci lu baree baree bari ci ñi nga xam ne ñoo doon xeex itam. Jur ga nga xam ne jullit yi jële nañ ko ci waa Hunayni mat na 24,000 ci ay giléem, ak 40,000 ci ay gàtt, ak 4000 uqiya ci xaalis. Waaye ginnaaw bi yonent bi dafa jéggal ña nga xam ne ñoom lañ jàppoon, ndax reconnaître njekk liñ ko defaloon, ne xam nga ne xabilatu Bani Saad ci ñooñu lañ bokk te fa la yaroo woon. Fàttaliku gëm fàttaliku loolee fay leen njekk, moo tax ñañ jàppoon nga xam ne mat na 10,002 ñépp da leen jéggal, ndax Shayma uxtu Rasul da caa bokk. Badr nag moom turu am ndox la moo xam ne mi ngi ci yoonu Màkka, diggante Màkka ak Madina. Mi ngi war a sore Madina 126 kilomètres à peu près. Foofu nag la aswatu Badr Kubra xewe woon, te booba jullit ñi jubluwuñ ko woon nag. Waaye mi ngi tombeek bisub ajjuma yu 17 ci Ramadaan ci atum ñaareel ci gàddaay gi. Rey nañ foofu ci sangi waa Xuraysin 70. Ka leen jiite woon nag 70 yooyu ñu rey mooy Abu Jahlin. Jàpp nañ ci ñoom itam 70, ndax booba yéefar yi seenub lim war naa mat 1000, ànd nañu 100 fas ak 700 giléem. Boobu limu jullit moom 313 mooy li ci gën a siiw. 240 ak lu topp yépp ci ansaar yi lañ bokk, ña ca des nag doog a nekk muhaajiroon yi. Yaari fas lañ yoroon ak 70 giléem yoo xam dañ ko doon toggoo. Nettali nañ ne Jibril wàcc na ànd ak 500 malaayika.
Mikaayil itam wàcc na ànd ak 500 malaayika. Melooy ay góor nag lañ yoroon, nekk ci fas yoo xam ne dañoo xacc. Xacc mooy xam ne couleur bi dafa nekk diggante ak weex. Ñi ngi yoroon yére yu weex tàll, kaalawu kaalaw yu weex yoo xam ne dañ koo langal mu wàcc seenum ndodd. Malaayika yi nag mësuñoo xeex lu may xar bu Badrin. Yeneen xeex yi nga xam ne participé nañ ci dañ doon yokkub lim rek, waaye daawuñ xeex. Xaswatu Uhudin moomu ci weeru korite la ci atum ñetteel ci gàddaay gi, ndax Uhud aw doj la woo xam ne ci wetu Madina la nekk, fa la xew-xew ba amee woon. Foofu itam jullit yi 70 jullit faatu na ci. Sayyiduna Hamza radiyallahu anhu ca yéefar yi nag rey nañ ci 22 ci ay góor. Booba jullit ñi 700 lañu woon, yéefar yi di 3000. Waaye nag xeex noonu la demee, ndax dañ naan alxarbu sijaalun waahidun lanaa wa waahidun alaynaa rek. Xeex noonu la, tey nun ëllëg ñu dal ci suñ kaw. Mën nañoo gañe ndax ñoo gañe woon xarbu Badrin, waaye nag xarbu Uhudin moom yéefar yi leen gañe. La ko waral nag mooy dañoo mooy ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa leen waxoon ne leen ña taxaw ci day saa suñ séenee jullit yi gañe fañ taxawoon buñ ko bàyyi. Waaye nag bañ séenee jullit yi njëkk a gañe di giiroo alal ja, ñu daal di wàcc doj yooyee nga xam ne fa lañ nekkoon, yéefar yi daal leen jaare ginnaaw ba tax leen gañe. Kon loolu dañ leen ko nattoo wan ne leen yonente moom lépp lu mu leen wax saa su ngeen ko moyee rek da ngeen gis nattu ba. Waaye jullit yi ñoo njëkkoon a gañe. Waaye comme ni ñu ko waxee woon nag, alxarbu sijaalun waahidatun lana wa waahidatun alayna. Xare moom tey yow ëllëg sa moroom, tey nga ëllëg ñu gañe la. Kon ñaari xare yooyu noonu la demee. Maa ngi tagg nag al musdiril biidi, ñey way gongikul jaas yu weex ya. Musdir yi ismu faay la, musdiriina la. Waaye bu fekkee day jàmm sakar salim, boo ko dee laaf da ngay dagg nuun nga, ndax doone al musdiriina da ngay dagg nuun nga ngir mën koo laaf. Mooy ñey way gongikul, mooy delloosi al bii di jaasi ya di way weex. Suñ koy yóbbu dañ koy fopp ba mu weex bu ñuy xeexi, waaye buy dellu si xum ran mbir mu muy xonq. Ba dama waral ginnaaw ba nga xamee ne root na kulla muswadin lépp lu ñu ñuulal minal limami ca njañ ya, minal ida mbir mu muy tukkee ca noon ya. Seen jaas yi daal bu ñuy dem di xeexi day weex tàll, waaye bu ñuy ñibbisi day taq der bu xonq cur, te itam njañul lu ñuul kukk loo xam ne gone ko moom la ñuy rey, te gone googee ca noon ya lay bokk. Kon li mu bëgg a wax mooy maa ngi tagg saxaaba yi nga xam ne asdara bi mën a arjan rek la, delloosi nañ seeni weex yooye. Bañ koy delloosi dafa xonq ak deret, ndax dafa naan ci jëpp yéefar boo xam ne njañ la dafa ñuul te bokk ca noon yi. Loolu nag day tegtale njàmbaar ak saxaaba yi, ndax ñoom nangu ñoo rey lu may koo xam ne njañ la dafa ñuul, mooy waxambaane yi. Kuy rey waxambaane nag xam ne mag taxul ñuy wax. Mu ne kon walkaati bii na ñooy way bind ña, bind gi nag dëbbub xeej la ci jublu, bi sumril xat yi ca xeeji xattu, ndax sumr mooy jëmu asmar, asmar mooy xeej bu dëgër rek. Xat ñu ne garab la goo xam ne dañ cay liggéeye ay xeej. Am na ñu ne xatt moom benn barab la bu nekk Yamaama, dañuy jële ay xeej Inde di ko fa jaaye si xeej yu baax yi, moo tax ñu naan rumhun xatt yun. Walkaati bi ne way bind ya bi sumril xatt yi ci way ca xeeji xattu ya, maa tarakat bàyyiwut aqlaamuhum seeni xalima, mu jublu ci cati xeej yi, cati xeej yi bàyyiwut xarfa jismin catu aw yaram, wala nga ne arafu aw yaram, xayra mun aj bu dul tomb. Yaram wuñ jam rek def nañ cay tomb, kon mi ngi mel ni yaram wu ne jam nañ ko daal, mu yaram yéefar yi. Kon xam nga ne bu ñuy xeex yéefar yi ak jullit yi dañuy jaxasoo, waaye na ngay mën a xàmmee yéefar ba mooy jam-jam boobee nga xam ne mooy nekk ci yaram wa, ni nga xamee ne araf boo ko tombee lañ koy mën a jàng, ndax xaa rek soo ko tombul lay doon xaa, soo ko tombee ci ko muy xaa, nga tomb ko ci suuf muy jiim. Ñoom itam jam-jam yooyu la ñuy xàmmee yéefar yi. Soo xoolee koo xam ne mucc dara la, nga xam ne kon kii ab jullit la, waaye xalima yi cati xeej yi la ci jublu. Kon nag cati xeej lay melal ci ay xalima. Mi ngi mel li alxuraan naan wa minan naasi man ya'budullaha xalaa xarfin ay xalaa tarafin ay xalaa jaanibin mina diini, koo xam daal day jaamu yàlla waaye as da cay laal su lëf rek. Kon nag bay du gis nga ne ay sew-sew am na ci, Ngir mi ngi niroole saaba yi ci ay bindkat, seen cati xeej yi mu koy niroole ak loolu tegtale xereñe guñ xereñe ni ñuy jame xeej bi. Ndax moom xeej yi bu nekkee ci seen loxo day mel ni xalima bu nekk ci loxo bindkat, bu ñu am ab coona ci mën cee jëfandiku. Kon ñoom bu ñuy jam xeej ba fañ ko war a jam lañ koy jam, ni nga xamee ni bindkat bi buy tomb fa mu war a def tomb ba la koy def, waaye du ko def mu dëkkut. Ba tey mi ngi wane ne kon araf yi yarami yéefar yi tomb nañ ko ngir ñu mën koo xàmmeek jullit ñi. Waaye am na nusxa yi yoo xam dañuy indi weneen wayuñ ci yokk naan in xaama fii jaamihil hayjaa'i xaatibuhum tasaamamat xanhu usna simmati simami. Mu ne in xaama njeem taxaw na fii jaamihil hayjaa'i ca dajewukaayu xare ba, xaatibum aji xutbay sahaaba yi, nee na tasaamamat day tëx tëxlu xanhu walif ko usna simmati simami, ñaari noppi ka gën a jàmbaare ci jàmbaare. Am na way woo xam dañ ko ci yokk muy woowu, xaw ma bokk na ci xaw ma bokk ci, waaye manes na ko jàngale. Ñu xaaki asilaahi ñi di way ñaw ji ay ngànnaay, moom itam na nga waxoon ci almusdari rek, moom dañoo xasaf noonu gi ngir idaafa gi. Ñu di way ñaw ji ay ngànnaay, lahum ñeel na leen chiima màndarga tumayisuhum boo xam ne dana leen ràññatle. Am na màndarga moo leen di mën a xàmmee, nga mën nga ko xàmmee ñeneen ñu duti jullit. Ndax dégg nga alxuraan naan muhammadun rasulullahi wala sina maahu ashiddaau ci lañ xalal kufaari waaye ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan siimaahum fii wujuuhihim. Seen màndarga mi ngi nekk seen xarkanam min asari sujjóoti. Wax nañ ne barab bi muy sujjóote ci xarkanam bi bu yowmal xiyaamee day mel ni laylatu badrin, weeru 14 fan. Mu ne nag wal wardu fleur roos yamtaasu dana ràññiku bi siimaa ci màndarga mina salami ci nganji. Nu ñuy xàmmee fleur roos ak nganji mooy xet gu neex gi ak rafetaay bi. Nganji nag safaan ba lay yor, ndax xam nañ ne fleur roos ak salam ginnaaw ñoom ñëpp dañoo bokk di garab itam, am ay xob am ay dëkk, waaye am nañ tàqalikoo gu dox seen diggante, ku ko xool gis ko. Ni ko noonu tam saxaaba yi ak ñeneen buñ bokkee di ay doom aadama yore ngànnaay, am na lu leen tàqale loo xam ne képp ku am basiira danga ko mën a xam. Ndax saxaaba yi ñoom dañuy ràññiku ci daraja ju kawe ak xet gu neex ak melow rafet. Ñeneen ñi nag safaan ba lañuy doon. Moo tax mu leeral ko ne boo ko dee léebu da nga naan xam nga nañ ne nganji ak fleur rose ñoo niroo, waaye am na lu leen tàqalee. Mu ne tux di dana addiyal, mooy dana yabal ilayka jëm ci yow riyaahu nasri ngelawi gañe ya, nasrahum seenu xet, mooy seen xibaar bi nga xam day bégloo, nga xam dala koy jox kado. Fa tax su defee da nga jot asanra tóor tóor ya fil ak maami ca kamboot ya. Kamboot mooy bourson, mooy tóor tóor boobu nga xam dafa def ab doom te tojagul. Danga koy jot kulla kami yin jépp jàmbaar, waaye wee tax ñu def ko kami rek, waaye kami yun mooy jàmbaar joo xam ne dafa muuroo ay ngànnaayam, yorum ngànnaay yu baree bari ba day mel ngànnaay da koo muur. Kon nasru xet googu ñu wax alxabaru saar lañ ci jublu, mooy xibaar boo xam day bégle. Doonte xam nañ ne cosaanu an nasru mooy xet gu neex. Ne kon tax ngay jot as sahara, da nga leen di jot ñu mel tóortóor fil ak maami ca kàmboor yi kulla kamiyin. Kamiyun la waroon a wax, dafa waroon a wax ne tansibu kulla kamiyin as sahara fil akmaami, waaye dañ ko def at tasbihul maqlub, la nga ko doon niroole nga wëlbati ko, ndax xam nga ne jàmbaar ji lañ doon niroole tóortóor bu nekk ci biir kàmbootam. Ak maam jooju mooy jëmu kimmun, mooy xob wi nga xam ne mooy ëmb tóortóor bi. Alkami yu nag mooy ashujaahu fii silaahi min kamiya jësadoo bi silaay isaa sataro bii rek. Kon dañ ko waroon sax daway wee tax. Kon daal li mu bëgg a wax mooy ba nga xamee tóortóor yi toj na ca dër ya, mooy dëri lislaam, ngelawul gañe moo upp. Ni ki noonu nag kon bu ko defee kon ngelaw yooyu dafa mel ni dafay indi xet gi di ko indi Shaam. Bu ko defee jàmbaar ju ne boo ko gisee ci bi mu solee ay mbubbi koŋam yooyu yore ngànnaayam, Da nga koy teg tóortóor boo xam ne da ci biir kàmb, te xam ngeen tóortóor bi nekkee ci biir kàmb du lay gën a rafet. Kon daal maanaam ñaari bayit yi mooy jàmbaar yooyu boo xamee ne yor nañ seen ngànnaay yu ñaw yooyu, dana am màndarga moo leen di xàmmee ak ñeneen. Ni nga xamee ne fleur rose mënees na koo xàmmee garabu nganj ci màndarga ma. Màndarga mooy fleur rose, xet gi day neex te melo yu day rafet. Mu ne kon riyaahu nasr boobu muy ngelawul gañe li dana la indil seen xibaar bu neex boobu. Bu ko defee da ngay jort bépp jàmbaar joom dafa muuroo ay ngànnaayam, ngànnaayam mat sëkk, da nga koy def, da nga koy teg tóortóor boo xam ne mi ngi nekk ci biir kàmboot bi, ndax foofu lay gën a rafete, fi lay gën a neexe xel. Kamiyun mu jamxu bi mooy alkumaatu, mooy ay jàmbaar. Mu ne kaanuhum naka daanaka na nga xam ne ki nga xam ne xolam dafa am feebaru kañaan, feebar boobee rekk moo koy xiirtal ci muy weddi Alxuraan.